Sëriñ Xaadim Njaay Rachid, Sëriñ Xaadim Njaay Rachid, bu ngeen bëggee dégg dëgg, mu neex leen ak mu naqari leen, du man kese de. Bëri na murit yu muy jooyloo ci Yàlla. Xawma, nee nañ wahabit la, wahabit concept la rek, mais gis nga fii ay affaire de wahabit, affaire de murit, affaire de xaadar ak tijaan ak laayeen. Fii l'islam moo fi existé, benn Yàlla moo fi am, benn yenant moo fi am, yenant Yàlla moo alayhi salaatu wasalaam. Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee, ab liggéeyam la doon yeesal. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatal gharra wa inni ahmadu.
Bismillah, barke borom Tuubaa. Xam naa ñu indi ay leeral ci wax yi nga xam ne lu ci bëri ci ñàkk xam la tegu. Te wax balaa baax nga xam nit ñi wuute gi fan la nekk. Munoo jël murid yi ak Tiijaan yi ak Xaadir yi ak wahabis yi nga ne lépp ci Yàlla la, te ñu wuute ay pas-pas. Sëriñ Tuubaa ak Xaadim Njaay bokkuñ pas-pas, bokkuñ ay gëm-gëm. Dama la ciy indil wuute yuñ wuute, bu ëllëgee nga xam ko. Bu dee Xaadim Njaay dalay jooyloo ci Yàlla, nga xam fan la wuuteeg Sëriñ Tuubaa. Par exemple, Sëriñ Tuubaa ci wàllu pas-pas gëmul ne Yàlla dafa nekk ci bërëb, loolu benn la. Dafa gëm ne Yàlla taxaala an zamanin wa an makkaan, jombante naag muy nekk ci bërëb, comme ni mu ko jàngalee ci Faydul Ghaniyil Mughni. Laajal Xaadim Njaay fan la Yàlla nekk. Ñoom dañoo gëm ne Yàlla ci kaw la ne, te loolu wute bu rëy la ci lislaam, dañ ciy takfiirante. Sëriñ Tuubaa dafa gëm ne dañoo war a màggal guddi yónnent bi, te ku ko màggal nañ ko war a màggalee, àjjana nga jëm. Tanzimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati. Laajal Xaadim Njaay màggal guddi yónnent bi biddaa la wala du biddaa, ak biddaa ku ci topp ndax da lay yóbbu safara wala du la yóbbu safara? Ndax ñoom liñ gëm mooy bépp biddaa réer la, te bépp réer safara lay jëmewaate. Kii gëm ne màggal guddi yónnent bi day yóbbuwaate àjjana ak ki gëm ne dafay yóbbuwaate safara, ndax bokk nañ la ñuy jàngale? Sëriñ Tuubaa dafa gëm ne mën nañoo xettaliku ci yónnent bi, comme ni mu ko defee ci asiru: arif ni, arif ni yaa shafii wasilati huna wa gadan yawma samaawu tamuru. Laajal Xaadim Njaay xettaliku ci mbindeef ndax bokkaale la wala du bokkaale, comme ni ko Muhammad ibn Abdul Wahab waxee ne ku ko def yow yéefar nga. Fa man sharafa min a shay'an li ghayrillahi fa huwa mushrikun kaafirun, ca téeram boobu di Usulu Salaasa nga xam ne moom la ñuy jàngale ñoom wahabis yi. Kon da ngay xam fan la wuute bi nekk. Boo jàngul nga dem laaj ñu waxal la, waaye doo fi ñëw di coow rek naan ñëpp ñoo yem, benn Yàlla moo fi nekk, te nit ñi wuute. Sëriñ Tuubaa ci boppam sax am na kuréel ci jullit ñi ñoo xam ne ni yéefar la leen jàppee. Téeréem bii mooy mañ moo nóoree ni boo fa demee xadariye yi ab kuréel la ci lislaam. Sëriñ Tuubaa majjoos la leen wooyee. Nee na xadariye yi ñooy majjoosi haadil ummati, ñooy jaamukati safara xeetu yonent bi. Te nee na amul wuute ne ñoom ay yéefar lañ. Gis ngeen, laa xilaafa fi kufrihim. Léegi demal bokk ca xadariye yi, comme que ñëpp ay jullit lañ. Am kuréel yoo xam ne ni Sëriñ Tuubaa ay yéefar la leen jàppe. Nit ñi wuute, jàngoo, xamoo fi wuute bi nekk, nga ñëw di coow naan Xaadim Njaay day jooyloo nit ñi ci Yàlla. Beneen bi li nga wax ne Sëriñ Tuubaa bi muy jébbalu ci yonent bi ndax dafa dem Màkka di xool ay sëti yonent bi ak ay naar, loolu nga wax sax dèjà daa wérut. Sëriñ Tuubaa ci Yàlla la jébbalu. Aslamtu wajhi li rabbin la sharika lahu, jébbalu naa ci Yàlla. Ci Yàlla la ñuy jébbalu. Bu dee baatu jébbalu bi nag am sëriñ nga ci jublu, avant muy jébbalu ci yonent bi kon dafa jël tariixa Tijaan, daan ne raddi anni sibtuhu Tijaani, jël tariixa Xaadir, daan ne raddi anni sibtuhul Jaylaani. Léegi loolu noo koy def? Léegi yow bàyyi fi Sëriñ Tuubaa nga dem directement jébbalu ci yonent bi, bu dee mën nga ko. Avant yonent bi di ko feeñu ne ko kenn doxul sama diggante ak yow, mu doog a wax ne baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasulu, daa am fu mu jaar tër bi yow. Loolu boo ko bëggee xeeb da ngaa weddi kon di Sëriñ Tuubaa def ak yoon wi mu jaar ak coono yi mu daj. Bàyyi leen di fontoo nit ñi di coow, xamu leen tus. Bu ngeen ñëwee di fan benn booy naan day jooyloo nit ñi ci Yàlla. Léegi da ngaa mës a dégg benn wahabis mu ne sëñ Ahmadou Mbàkke Daaru Muxti da koy jooyloo ci Yàlla? Da ngaa mës a dégg kenn ci ñoom mu ne sëñ Basiiru Xelkom da koy jooyloo ci Yàlla? Da ngaa mës a dégg kenn mu ne sëñ Mbàkke Abdourahmane da koy jooyloo ci Yàlla? Nit ñi am seeni borom xam-xam, am seeni pas-pas. Sëñ Tuubaa jàngale ay pas-pas yu leer, yow jàngoo loolu di tell tell gis benn waaye mu neex la rek ngeen fontoo nit ñi di sonal nit ñi. Xamoo li wuute bi fan la nekk, xamoo li nit ñi di xeex, ngeen di ñëw di coow di influencer nit ñi ci loo xam ne nii ak réer la. Xaadim Njaay dafa wuuteeg Sëriñ Tuubaa, looloo ko def ab wahabis. Dafa gëm pas-pasu Muhammad ibn Abdul Wahab, muy pas-pas bu bon, di wutal Yàlla ay cër, gëm ne Yàlla daa am ñaari loxo droite. Laaj ko loolu, bu dee xamoo woon loolu xam ko tey. Nit ñi dafa am ci lu leer luñ nekk di jàngale, di jàngale lu leer. Bu dee mënoo jàngale, ubbi téere yi Sëriñ Tuubaa yi xam lim jàngale, bul influencer nit ñi ci ay wax yoo xam ne nii waxi réeraange la. Jërëjëfe borom Tuubaa.
Daal di ñëw daal di démentir, maanaam tappale tappale yi ñi daal di koy décortiquer benn par benn. Yow, comment se fait-il que yow suñu yoonu murit wii nii Sëñ Tuubaa li mu wax ci ak ñàkk a julli, gis nga ko lim ci bind ci téere yi, te teewul yow génnal nga daal di nga def Sëñ Xaadim Njaay nga def ko Baay Faal yi doo leen ko def. Kon yaa problème, yaa problème. Kee am nga foo ko dugal ba noppi, kii nga wëlbatiku daal di ko yéen a ngi imaginer li ngeen def.
Bismillah, barke borom Tuubaa.
Xam naa mën naa am bii mooy nekk dernière vidéo bu ñuy def ci tout tànk bi, ndax dañ ko doon jubbanti rek ci waxi njuumte yi mu wax ci diggante Xaadim Njaay Rachid ak ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu koy won ne Xaadim Njaay dafa wuute pas-pas ak ku tedd ki, indil ko ci ay lu leer, waaye lott na ci mu wane ak tëleem, bëgg a orienté débat bi feneen, naan waxal ci Baay Faal yi julli yi du julli. Xam nga loolu ak tële lay wane. Man dama laa woo ci ne Xaadim Njaay ak Serigne Touba seeni pas-pas bokkut. Da ngaa war a yem ci thème boobu ne ma ñoo bokk, ba ñëpp xam ne ñoo bokk wala bokkuñ, nga doog a jàll ci leneen. Man sama logique noonu laay doxee. Bu ma nekk ci benn thème, du ma def hors sujet. Xaadim Njaay, li Serigne Touba gëm gëmut loolu. Li Serigne Touba di jàngale dafa weddi loolu. Benn, Serigne Touba gëmut ne Yàlla dafa nekk ci bërëb, loolu la jàngale, taxaala an zamanin wa an makkaan. Moom dafa gëm ne Yàllaa ngi ci kaw, te fajar gu nekk day wàcc ba ci asamaan su mujj si. Loolu la seeni borom xam-xam di jàngale, wahabis si. Tontu woo ci loolu. Serigne Touba day tawasul ci yonent bi, yàllaahu bil Mustafa sindiidi yàllaahu, di bind ay téere tawasul, Toxfatul mutadarrin fii tawassuli bi asmaa'il mufaddalin, matlabu shifaayi fi tawassuli ilallahi taala. Laajal Xaadim Njaay ndax tawasul ci nit baax na wala baaxut. Ku mel ni docteur Lo nee na loolu daganut, maanaam loolu Serigne Touba di jàngale lu daganut mooy loo xam ne boo ko defee bàkkaar nga cee am. Ma lay wan wuute yi, tontu woo ci, ngay tel tel naan ma Baay Faal yeeg. Te yow indil nga problème Xaadim Njaay, ndax dama la fiy romb. Bi mooy dernière vidéo peut-être bu may def ci yow. Damay dem léegi def ay épisode di wane ne Xaadim Njaay pas-pasam baaxut, pas-pas bi muy jàngale dafa wuuteeg li Serigne Touba di jàngale. Su ma ko leeralee benn par benn, épisode par épisode, bu ko defee nag bépp murit buy jël engagement topp Xaadim Njaay, ñu xam ne yow dangaa weddi Serigne Touba li muy jàngale mu jógee ci ahlu sunna wal jamaa. Moom Serigne Touba, Serigne Touba ashahira la, pas-pasu ashahira lay jàngale. Xaadim Njaay gëmut loolu. Su ma ko leeralee ba pare nag, ma bàyyi la, bu ko defee dëgg feeñ fii, naafeq yëpp la ñuy wane. Léegi bu boobaa nag nga tànn saw yoon, ndax pas-pasu Xaadim Njaay ngay topp mu lay jooyloo ci Yàlla, wala li Serigne Touba jàngale te mu wér jóge ci Yàlla ak yonent bi, muy yeesal diine comme ni nga ko waxee ci sa benn vidéo. Bu boobaa loolu ngay topp. Xaadim Njaay gëmul ne war nañoo istixaasa ci yonent bi, gëmul ne war nañoo màggal guddi yonent bi, loolu biddaa la, te bépp biddaa safara lay yóbbuwaate. Sëñ Tuubaa gëm ne màggal guddi yonent bi day yóbbuwaate àjjana. Nga bëgg maa wax ne ñaar ñooñu ñoo bokk pas-pas? Doo nekk nit tuuti. Ku la gis ni ngay tell tell ni ngay xullee ko, day xam ne xam-xam nekku fi, ay coow kese ci nekkoon. Taman ay coow nekkuma ci, dama lay woo ci buntu xam-xam, di ubbi ay téere di leeral. Soo ma mënee topp ci loolu, ñu leeral dëgg gi. Soo ko mënut, romb naa la fi, maa ngi dem ci Xaadim Njaay wane ne pas-pas bu bon la yor ci Yàlla. Dafa gëm ne Yàlla dafa am ñaari loxo droite, dafa gëm ne Yàlla dafa am ñaari bët ak yeneen ak yeneen. Indil nga ko problème parce que ci moom laay dem di def ay vidéo ci moom, wane ne pas-pas bi muy jàngale du pas-pas bu baax. Bu dee firi alxuraan jëm moo la ci rey nag, pourtant Mbàkke Saaxo fenkat boobu, firi alxuraanam am na ñu muy dévier, ndax moom bu la waxee danaan la demal ci page sàngam, demal ci saar sàngam, demal ci aaya sàngam. Est-ce que daa tax li muy wax nekk dëgg? Bu leen fontoo nit ñi. Li Serigne Touba yor, Yàlla teg ko ci loxoom, li murit soxla àdduna ak alaaxira ma ngi ci loxol Serigne Touba, Yàlla jox na ko ko. Xaadim Njaay, bu dee da lay jooyloo ci Yàlla, yow doo dara. Ñun nag noonoo wuñ ko, amuñ benn problème ak moom, mais dañ ne dafa wuuteeg Serigne Touba. Bu dee dangaa bëgg a weddi la ñuy wax, dañ ñuy indil ne wuute wut ak Serigne Touba. Bu dee alxuraanam ju neex ak li mu koy firee dalaa neex, am na ñoo xam ne nii alxuraan yi Mbàkke Saaxo moo leen neex, loolu du dara, loolu ay fan la rek. Man xam-xam laa lay wax, ci laa lay woo. Boo ci mënee wuy fa lillaahi alhamdu, boo ko mënut tëj naa bunt boobu ak yow. Maa ngi jëm ca Xaadim Njaay wane ne li muy jàngale baaxul, dafa weddi lu bëri li Serigne Touba di jàngale, te li Serigne Touba di jàngale moo dëppoog li alxuraan ak sunna di jàngale. Ci la boroom xam-xam yu ëpp ci lañ nekk. Ñoom lii ñu nekk, benn paa bu ñuy wax Ibnu Taymiya moo ñëw jàngale ko, beneen paa bu ñuy wax Muhammad Ibn Abdul Wahab ñëw roy ko ci, ñu ciy financé ay nit, di ci xeex ak ay nit. Bu leen fontoo nit ñi, ñun la ñuy wax lu leer la. Kon maa ngi tubaat bu baax sama mbokkum taalibe ga nag, damaa ñëwoon ngir laabiire la rek, jubbanti la comme que tuut tànk nga, mais ginnaaw mënoo cee tontu, ngay ñëw di wax leneen, di song ay Baay Faal ak yooyu. Man Baay Faal liñ nekk loolu laa gëm, gëm ne ndigal la lu jóge ca Yàlla. Boo ko weddee nag loolu du problème, xam nga weddi yomb na, mais weddi teg fa dara moo jafe. Ndax ku mel ni Xodar, yónnent Yàlla Moussa weddi woon na ko, ndax yónnent moom la Yàlla di indil mission, te pourtant xamut sax ne rey gi mu reyoon nit ci ndigalal Yàlla la ko teg. Kon yow boo xamul ne lii Baay Faal di def ci ndigalal Yàlla lañ ko teg, dañu bert, dañu xam ne sa xam-xama tollu foofu rek. Baay Faal liñ nekk ci laa ne amuma leen lu ma leen di wax. Boo amee loo leen di wax, defal vidéo nga wax leen ko, wala nga wax Xaadim Njaay mu def vidéo dal ci seen kaw. Li ma la woo xam-xam la, mooy Xaadim Njaay bokkut ak Serigne Touba li ñuy jàngale, bokkut liñ gëm. Boo ma ci mënee tontu, maa ngi lay xaar. Soo ko mënut, romb naa la fi, maa ngi dem ci Xaadim Njaay. Te suba dinaa def benn épisode di tàmbalee dajj pas-pasu Xaadim Njaay, di wane ne li muy jàngale dafa wuuteeg li Serigne Touba di jàngale, ba xam kenn dina ko mën a weddi. Damay ubbi téere Serigne Touba, wax lu mu jàngale, wax ne lii Xaadim Njaay gëmu ko.
Barke borom Touba, jërëjëfe borom Touba.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.